Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, fidèle internet Dakar Plus. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defee, di leen wëral ndaanaan yi. Tey nag xam naa ne interview bi dina spécial, ndax soo leen gisee li nga xamante ne moom moo nekk sama ginnaaw rek ak li ci sama côté, ngeen xam ne tey dama génn feneen. Comme ni ma leen koy defee, man nee naa leen yemuma fu nekk laay dugg, te lu nekk laay dugg, te ñu nekk tamit laa mën a jàkkaarlool. Ma jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di Leuz. Leuz nag foog naa Sénégal kenn dootu ko laajte. Xamee nañu ko ci écran yi, xamee nañu ko tamit ci série yi nga xamante ni mi ngi koy joué. Macha Allah, Yàlla may ko li nga xamante ni moom moo di talent, ba tax na Sénégal yëpp bëgg ko. Waaye tamit de l'autre côté, beneen Leuz bi moom tamit bokk ci li nga xamante ni moom moo di Ngaaka Blindé. Mën naa ni fii sax ñu fi taxaw ñëpp ci Ngaaka Blindé la ñu bokk. Gis ngeen dëkk bi temps yi ni mu mel, li nga xamante ni moom moo di classe bi, gars yi ñu ngi wax fii metti na méttiwul, saaga yi fii lépp ci biir lépp daal dina leer tey. Leuz, nuyu naa leen, bàyyi leen nga nuyoo mbokk internet yi.
Avant tout, maa leen di nuyu waa Dakar Plus. Di leen remercier ci déplacement bi parce que c'est pas trop facile quoi. À part ça, maa ngi nuyu Sénégalais ak internautes yi ñuy seetaan yëpp.
D'accord.
Di leen jaajëfate.
D'accord. Alors xam naa sax du ma la wax nga présenté wu, parce que Sénégalais yi xam naa ne xam nañu la. Mais nga briefing ko rek d'une quelques secondes rek, Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Bon, man Cheikh laa tudd, ñu gën ma xam ci Leuz quoi. Mais je préfère Cheikh quoi, parce que Cheikh moo gën a neex waaw.
Ok.
À part ça, benn boy laa boo xamante ni yee Yàlla ak xaalis kese ma ñor quoi. À part ça, anyway quoi, yaa ma gën a xam.
Yàlla xaalis.
Waaw.
Ah, Yàlla de moom yomb na, waaye xaalis yombul de.
Ah, Yàlla na nga yaakaar Yàlla daa yomb.
Man foog Yàlla moo gën a yomb xaalis moment bi.
Ah, loolu nga foog. Baax na.
D'accord.
Waaw, man daal ku ma bëgg xam daal, xamal ni kii daal benn boy la daal bu gëm Yàlla, bëgg xaalis. Jeex na.
Gëm Yàlla bëgg xaalis. Dégg naa gëm Yàlla ba mu doy, bëgg xaalis ba mu doy, mënul ànd de. Nu mu demee noonu?
Mënul ànd. Waaw, sa bëgg sa gis-gis nga wax rek.
Non, dama kaa dégg rek.
Non, kon sa dégg-dégg nga wax rek. Waaw.
Alors mu nekk lu am solo. Leuz, nga dikkal ñu tuuti rek ci li nga xamante ni moom moo di sa ànd ak Ngaaka Blindé, ndax dañu gis un certain bout de temps ñu gis nañ la ngay ànd ak moom. Yéen ñaar, lan moo leen lié au juste?
Ngaaka sama frère la. Sama frère la quoi. Genre nekk ay ànd wala dara, mais Ngaaka sama grand frère la quoi, xam nga.
Sa grand frère la.
Waaw, sama grand frère la, sama papa la, sama lépp la quoi. Yeah, am na ay affaires yu bëri am suñu diggante, mais loolu du waxu fii quoi.
D'accord.
Du fii laa koy waxee, loolu suñu diggante man ak moom la ak suñu borom quoi. Yeah, à part ça, sama frère la. Na ñëpp jàpp loolu quoi, yeah.
Alors naka ngeen di àndee? Parce que ku ci nekk xam na ni ànd yombul, surtout ñoo xamante ni si Sénégal xam na leen ak dëkk bi fii ni fi dund fii jafe, surtout bu ñu la xamee seen relation, ànd bi naka ngeen koy dundee?
Bon, nice comme ànd yëpp quoi. Nekkul loo xamante ni dañ ko forcer. C'est bien naturellement dañu ànd. Mu taxawee ñu taxawaayu grand frère, taxawee ñu taxawaayu papa, taxawee ñu taxawaayu yaay sax mun naa, je peux dire quoi. Genre nekkul loo xamante ni ay ànd yu metti la wala dara. Dañuy ànd kafoore, bu liggéey jotee ñu taxaw liggéey, comprendre nga. Après bu liggéey amul tamit, noonu la ñu nekkee en famille, toog waxtaan, kafoore, anyway quoi.
D'accord. Alors dañ leen fekk fii nga xamante ni moom moo di Yoff. Mu mel ni dafa am loo leen di préparé. Nan la demee noonu?
Waaw, dañoo nekk di tourner benn clip quoi. Waaw, ki ñuy tourner clip mi ngi suñu biir fii, mais bëgguma wax quoi ne kii la ñuy tourner clip. Waaw, dañ koy def surprise rek, jékki-jékki rek affaire yi dal gars yi ba mu yaa ma gën a xam.
En tout cas daal du luur sa prépare.
Waaw, affaire bu diis. Te benn boy KBC la, xale bu ndaw la. Day nàmp. Te bu génnee fii nii ngeen gis lu garaaw, yeah.
D'accord. Alors am na solo, mais tamit ñu dikk rek ci li nga xamante ni moom moo ne peut-être que sax mën nañu moo ne fi andi, muy li nga xamante ni moom moo di clash bi entre Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ni moom moo di waa Akhlou Brick. Avant tout, balaa ñuy xuus ci affaire yi, naka nga gisee clash bi?
Bon, clash bi waxoon naa ci ah. Te li ma ci waxoon laa ci waxaat rek. Loo xamante ne day neexal hip hop, comprendre nga. Parce que tey jii nii gis nañ benn bout de temps boo xamante ni hip hop bi dafa defoon tekk quoi. Te dañoo seetlu ni bu fi Baaba nekkul rek, hip hop moom seetlu nañ ni du am benn rythme bi mu war a am quoi. Mais fii ak Baaba mi ngi Sénégal, je peux dire, da ngay gis ni hip hop bi day am benn affaire bu ci am. Parce que Ngaaka il est là, Ngaaka day génnee lii, Ngaaka day def lii, day def lii. Ñëpp di waxtaanee ci hip hop quoi, journal yeeg comédiens yi, influenceurs yi, tout le monde di wax ci hip hop quoi. Genre lii day dundal hip hop. Après C'est tout quoi. Bu jeexee jeex na.
Ok, alors lan ngay wax ci ñi nga wax ni à tout moment dañuy wax ni que kii di Ngaaka moom mooy tooñ? Suñu nee clash rek, automatiquement xel yëpp day dem ci Ngaaka. Moment bi ñu toll dafa mel dafa poñe dëkk bi, tooñ gi mu nekk daal Sénégal yi ñoo ko wax de. Voilà, lan moo waral lu mel loolu? Lan nga si wax?
Ah, dafa mel ni ak gars yi nee nañ moom mooy tooñ.
Waaw, loolu lañ wax de.
Mais ko la plupart ñuy tooñ dañ leen di nox, mais moom day tooñ di noxe kay. Baax na.
Tooñ di noxe.
Comme moom mooy tooñ di noxe rek. Baax na quoi. Te man gisuma ko sax tooñ quoi. Gisuma ko tooñ, c'est que gars yi ñoom ñoo tëbandoo ñoom ñëpp. Bëgg xam nga rek gars yi ku bëgg am dara nii ci hip hop bi wala bëgg gars yi dégg la, foog nga cuq grand bi. Boo ko cuqee nii, xam nga rek, grand bi may la sa chance. Moom tamit dafa baax quoi, xol bay rafet. Da ngay jóge fële cuq ko, xam nga, mu may la chance, génneel li di gars yi wax si yow. Mais bu ñu waxee si yow benn une semaine tamit, gars yi fàttewaat la. Moom mu nekkaat ci boppam, gars yi continuer di wax ci moom quoi. Yeah.
D'accord. Alors saaga yi nga xamante ni dañ ko cee nemmee ko, mais ñu bëri na dañ ko joxoon baaraamu tuuma, comme ni ko olof di waxee, comme moom tout le temps moom mooy njëkk a déclenché et puis tamit moom mooy saaga. Saaga yi naka nga ko gisee? Nekk na loo xamante ni si lu la neex la wala loo xamante ni si dafa nekk lu mënul ñàkk?
Mais saaga yi mosoo si dégg saaga bu ñaaw quoi. Mosul am saaga boo xamante ni genre da ngay dégg damay ubbi sa jaar fu ñaaw, ngeen baal ma ci kàddu bi wala dara. Ak boo amee ay saaga sax, organiser nañ ko de telle sorte que bu ko nit déggee, mag mën na ko dégg, kilifa ku nekk mën na ko dégg. Li nga xam ne kii saaga, mais c'est très organisé quoi. Nekk loo xamante ni ay saaga yu ñaaw la wala dara quoi. Saaga yi lu mu ñaaw ñaaw dañ koy organiser ba mu rafet, ñu doog ko dagg.
D'accord. Alors soo déggee ñu naan Ngaaka Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaar, su ma nee Ngaaka sax day xaw a rafet tuuti, Baba Ndiaye la jox, Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaar, day woobu noonu affaire bi ñu bëri nee dafa teggi noonu, dafa ñaaw daal si wax.
Bon, jàppee moo ko dara, ay retaan la ma def sax anyway quoi. Loolu moom du dara quoi. Ba moo ko laaj yenn saa da ngay wax kii lii, kii wax lii. Xam nga affaire de dàkk sant yëfu jigéen ay yaa kii fii yaa kii fee. Yooyu man lijjantiwu ma ko quoi. Yeah.
Lijjanti woo ko.
Non.
D'accord. Alors dañu gis depuis bi nga xamante ni si waa Akhlou Brick génn nañ ba léegi Ngaaka dafa absent. Gars yi nag nee nañu Ngaaka dafa ruux, moment bi ñu toll daw na. Lan ngay wax si ruux bi mu ruux? Parce que nag Baba foogoon naa ne du ruux.
Waaw, jàppal loolu rek, yow jàppal ni dafa ruux, yow dafa ruux nga jàpp.
Ah non, man xaw man avis sénégalais li ñu partagé.
Waaw, sénégalais
see jot rek, man loolu laa leen di jottali, d'accord.
Doo loolu bàyyi ma bàyyi man may naa ko tontu quoi.
Waa léegi lees kon yow léegi.
Waaw.
Waaw, lan ngay wax si loolu? Gars yi nee nañu Ngaaka dafa ruux.
Waaw, avant tout ñuy nuyu waa Dakar Plus.
Ñu ngi lay fay.
Di bëggee waale sama ASC bi ci ginnaaw. Di nuyu Sénégal, monde entier. Di leen wax mi ngi noonu daal. Léegi yow loo bëgg laaj ak lan nga bëgg ma tontu la?
Man kay dama bëgg nga wax ci ruux bi Ngaaka ko ruux ba pare.
Waaw.
Sénégalais yi boog nee nañu Ngaaka dafa ruux ndax depuis bi nga xamante ni Akhlou Brick génn na son bi nga xamante ni moo la mbir mi challenge bi yëpp mi ngi dem Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaaru, genre des trucs comme ça, boobu ba léegi génnaatul. Ñu ni dafa ruux moment bi ñu toll wala da ngeen làqu di kii, maanaam dama bëgg leer rek Sénégalais mu leer si ñoom, ruux na wala ruux?
Ndax xam nga boo moomee Dakar ba la neexee fu la neex puub.
Ah, dina moom Dakar.
Loolu àdduna yëpp xam nañ ko.
D'accord, ok.
Maanaam Dakaaru nii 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 nii. Yow nii sax boo bëggee ñu xam ne yow en personne. Soo ñëwul KBC lu jege nga ak kenn du la xam.
Day wax ni.
Déggoo ma de wala.
Waaw, du moom mi ngi nii ñëw fii pour def interview.
Yow nii nii rek tàq nga yow. Yow nii jëppet boo xoolee sa bopp niveau bi nga nekkoon ak niveau bii
nii. Nekk non, man non, sama diamétralement opposé. Sama waa ji maa ngi koy saaw daaw di ko nuyu. Ki nga xamante moom di bu Siteu baal moo jàmm ñi nga utiliser fii tey ci Ngaaka la ñu nekk. Nga man tàkk naa man noo man Ngaaka dafa fekk mu tàkk génn ci nga nekk te ñoom ak lu bi te ñooñu noonu wàllu rab bi ñooñu la Ngaaka.
Bon, ñooñu comme depuis nu mu ko waxee léegi, à vrai dire, dañ leen ubbil ay porte quoi.
D'accord.
Parce que boo xoolee ça fait 3 ans mënuñu voyager, tu vois. Nga ñëw classante Ngaaka même pas 15 jours nga voyager.
Ah.
Waaw.
Kon da nga bëgg ni ñoom nga Akhlou Brick depuis bi nga xamante ni si.
Maa leen boole ku leen tamponné seen visa yi.
Looy wax ni?
Schengen lañ am de.
Ah.
Delta bi si kanam laa koy génne. Instant Schengen bi laa leen jox.
Schengen bi.
Waaw.
Ba fi ne nii fu leen neex dañuy voyage.
Waaye instant may naa Schengen mun nañ dem ma xool France, bu ñu jugee France dem Belgique. Bu ñu jugee Belgique dem Allemagne, mais Angleterre bi ak États-Unis dama ko téye ba ci kanam.
Lan moo tax loolu?
Waaw.
Mais tamit, mais attends, mais ñoom tamit dañoo prouver. Nangul nga leen lool.
Waaw, nangul naa leen lool parce que prouver moo tax ñu agsi fii ñu agsi tey.
Dans ce cas nag kon li nga xamante ni moom moo di visa yi mun nañ ko am sans pour autant nga am ci benn kii benn aide wala ah ay kii ci li nga nekk.
Déggoo ma la xanaa.
Vas-y, parle.
Ki leen tamponné visa man maa leen booleeg moom. Wala yow seetaanoo sama dernier interview Dakar People? Damaa def interview même pas une semaine ñu woo leen tamponné leen.
Est-ce que du danga ko yëgoon rek si biir sous-entendre?
Non, yëgu ma ko de. Dama leen préparé leen pour dimbali leen, dañoo sonnoon si suuf bu ñu doon nooyi.
Ba nan la tudd sax? Oh, gars bi sori na ma coolul.
Kan la?
Benn copain bu taxoon fii am na lu mu mën a wax sànq. Nga dafa am benn dëkk bu ma waxoon fa lañ doon nekk te air boobu da leen commencé woon sonal.
Ñan ñoo fa doon nekk? Waa Akhlou Brick?
Waa Akhlou Brick, waaw.
Ñu foofu fan la? Waxi naan Nimzaat.
Waxi naan Nimzaat, waaw.
Géejawaay. Géejawaay la wala?
Xaw ma sax fan la. Copain bi daa romb rek ne gars yi dimbali ngeen leen de, parce que Wakhinane Nimzatt la leen doon romb ñuy toog. Mais après seen clash bi gis nañ ni jot nañ fi voyage yooyu noonu.
D'accord.
Waaw.
Alors clash bi nekk lu xaw a doy waar, mais Sénégalais yi tamit bëgg ko, di ko challenge. Foo gis rek loolu la ñuy waxtaanee. Opportunité boobu nga xamante ni ubbil na leen ko.
Waaw, parce que dafa dal moo tax.
D'accord.
Ci seen côté, ci côté Ngaaka yëpp, ku si nekk 200 yu nga def yëpp dafa jàll. Dafa dal quoi. Waaw, mais surtout seen dernière bi nu mu tudd? Yaa day dégg Dakar.
Yaa day.
Waaw, ñun moom loolu dañ see fier parce que ñooy borom Dakar. Barki Serigne Touba Mbacké, ñun Dakar fu ñu neex la ñuy toog, amuñu fenn sens interdit.
Da ngeen di jàpp ci yéen D'accord.
Boo yi nga gis ci ginnaaw fii yëpp, ñii ñu ngi Médina, ñii ñu ngi Sacré Cœur, ñii ñu ngi Cité Djily Mbaye.
D'accord.
Maanaam waaw.
Ok. Voilà, moment bi soo ñu doon wax vainqueur bi ci kii bi, xëy na sax de nee ngeen pareegoo leen, bu fekkee ngaa ko ruuxut bien sûr. Kan moo nekk moment bi ñu toll di gagné? Parce que bee passé nee nañu Ngaaka moom moo gagné woon. Dafa jaar fi mu jaaroon wala dañoo ñëw dominer ko?
Non, vainqueur bi le 2 décembre la ko ñëpp di xam.
Wax ni.
Ci ring bi.
Fii ba le 2 décembre.
Waaw, xam nga foofu doo am kenn son booy préparé andi ko. Foofu da ngay ñëw takk maag yow ñu jàkkaarloo.
D'accord.
Ñu ne DJ playal. Ku nekk li nga gis sa kanam rek nga koy wax. Te loolu moom àdduna yëpp xam nañ ku si fekk si ngaa ko moom. Balaa ngay tëdd guddi di nga muucu ci rek meew de. Barke Serigne Touba. Lu leer laa.
Mu ci cere moom loolu mooy lan?
Ah.
Mu ci cere mooy lan?
Mooy maanaam boo ñibbee sa appétit day coupé. Cere rek mooy mën a dugg sa biir bi. Waaw.
Non, su amee meew rek moom day agréable, day day neex a day neex a jàllale.
Non, du ma si def meew de, tiga dege laa si def. Tiga dege laa si def pour mu gën a diis, waaw.
Mais tege dege tamit xam nga ni kii na, xam nga ni neex na ak cere.
Bon, maa ngi koy dégg de.
Ñama googu.
Non, ñamaguma ko.
Di nga ko ñam après. Alors ki nga xamante ni moom moo di Raja, seen mbokku Géejawaay la, dugg si na ci game bi, nee na day rap, tontul na Ngaaka. Na nga gisee clip bi?
Dafa nice. Mooy ba tey li ma doon wax rek, Ndakaaru ñoo ko moom. Maanaam même ñu si bëggul bokk sax, dañuy ñëw pour bokk si.
D'accord.
Parce que xam ne ñun ñooy borom Ndakaaru. Mais xam nga tey jii boo duggoon Mbuur wax fe leen lu ñaaw, amul benn jeune Mbuur boo xam ne da ngay jël sa engagement pour sotal leen.
D'accord.
Waaw, au contraire, jeune Mbour yi laa gis ñoom ñooy génn di clash Akhlou Brick.
Billaahi.
Di génn di clash Akhlou Brick te ñoom ñu war a ànd ak Akhlou Brick.
Waaw, man gis Man gis naa ci benn boy boo xamante ne nii mun naa la génneel vocal yi, mais tayal naa ko quoi. Il m'a bien précis, il m'a bien dit que gars yi refrain am lañ dóor quoi. Billaahi.
Refrain wu booy bi la waa Akhlou Brick.
Wala Akhlou Brick dóor, parce que boy bi dafa bëggoon dugg si cooli à la base.
D'accord.
Pour clash Ngaaka, mu yónnee beatmaker wu waa Akhlou Brick. Mu yónnee ko sound bi pour mu mixer ko. Gars bi jël refrain bi jox waa Akhlou Brick. Boy bi message ma, xam nga jooytu ko bu la neexee yow Dakar Plus. Boy bi nee na ma dimanche day ñëw Dakar. Ma boole ak moom nga defal ko interview.
Mu wax si loolu.
Waaw, mu wax ci loolu.
Yaa ngi révélé lu xaw a garaaw nag.
Non, noonu la demee. Ñu xam nga rek am nañ affaire yu bëri yuñ téye, mais tayal nañ nekk si temps bi di wax fii wax fee. Akhlou Brick jaruñ ko quoi, xam nga.
C'est xam nga rek instant yi boo génnee naan dañoo jël benn son booy.
Billaahi.
Sàcc ko yooyu noonu day mel ne da ngay saltel quoi.
Day mel da ngay saltel.
Mais après de fur et à mesure àdduna yëpp dinañ dem ba gisal seen bopp.
Da ngeen a yaakaar ne dañu ñoom xale bu mooy tilimal wala yéen a nar a tilimal, yéen a tilimal soo leen waxee loolu.
Non, dégg lu ma la wax. Maanaam ñoom son booy bu ñu jël. Booy bi Mbuur la dëkk. Léegi booy bi dafa jugoon pour clash Ngaaka, pour sotal waa Akhlou Brick parce que Mbuur la dëkk, c'est normal. Yaa ngi comprendre? Léegi waa Akhlou Brick seen gain bi leen di mixé seen son. Booy bi jël sound bu mu defar ba pare, jox ko seen beatmaker bi. Pour mu mixeel ko. Léegi seen beatmaker bi jël refrain booy bi jox ko waa Akhlou Brick. Léegi booy bi numéro kii la lijjanti. Woo ko di jooy ci loolu. Ñun juguñu dem ci moom. Tëb tëbuñu ne dañoo sàcc son bu jàmbur. Buñ ci amul woon tamit preuve bu leer, kon duñ toog jàkkaarloo internet yi di wax luñ neex quoi. À vrai dire.
Kon ci ay sources yu réel moom ci ngeen teg li ngeen di wax nii.
Lu leer nañu de.
D'accord. Alors ma ñëwaat ci lës tuuti rek parce que xam naa ne temps bi sax mi ngi ñuy kii parce que ñu Voilà, xat na trop.
Waaw, xam na trop.
Mais yow duma jàkkaarloo yow nag te waxuma li nga xamante ne moom moo di wàllu théâtre. Dañoo seetlu ni que dañu la gëj a gis tuuti, à part li nga xamante ne moom moo di Virginie, dangaa raar foo nekk, gars yi dañu la jëlatul wala nu mu demee noonu, producteur yi, wala dangaa xewi wala nu mu demee noonu.
Man dama am président, dama am futur président sama wet, lan laay def si ay théâtre?
Kan mooy Li nga ne kan?
Kii dafa war a jël réew mi. Kii dafa war a jël réew mi.
Ouais.
El Hadj dafa war a jël réew mi, dafay déposer candidature élection 2024, le futur président de la République du Sénégal. Man dinaa nekk bras droit am. Ba pare nekk dinaan damay jouer ay théâtre yooyu.
Non, même bu dul loolu sax, producteur Sénégal yi ñoo ko mënatul fay.
Mënatuñ ma fay quoi.
Non, attends, ci fay boobu tamit dama si dugg si, parce que ginnaaw li nga xamante ni moom moo di Virginie, dañuy sous-entendre que ni yow, waa Marodi dañ lay utiliser. Comme waa écoute, déglu rek, waa Marodi dañ lay utiliser, une fois que ñu soxla la dañ lay woo, duñ la fay wala amoo fa sax salaire à la limite. Loolu dama bëgg mu leer parce que ñi koy wax bëri na trop.
Comment wax loolu?
Waaw, Sénégal yi wax nga.
Yaa ñi ngay wax waaye waxuñ man.
Waaw.
Man nit boo ma liggéeyalee, boo ma liggéey looyee njëgu 10 dërëm, balaa maa bouger da nga may fay 10 dërëm.
D'accord.
Boo ma liggéey looyee njëgu 100 francs, balaa maa bouger da nga may fay 100 francs. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Man nit kenn du ma utiliser quoi, Marodi jàmm laa siix ak ñoom. Di leen nuyuwaale de passage Pa Omar Diop. Moom laa ëpp lu ma fay dégganteel ak G réalisateur. Ñoom samay gaañ lañ quoi. Man ak ñoom jàmm lañ séex te jàmm lañ séex ba ilaa yawmi diin quoi. Comprendre nga? À part ça, am na ay maison de produit may woo chaque jour, mais dañu ma mënul fay sax. Peut-être li ma Marodi fay ñoom mënuñ ma ko fay sax.
Yow fan nga toll si réew mi ne, osons le dire, na nañu waxante dëgg, fan nga toll ci réew mi ba tax maison de production yi mënuñu laa fay?
Non, bul
Bàyyi nag sa ñàkk a simple gii moom, loolu rek moo la yàq.
Bul wax ay fan nga toll ci réew mi quoi.
Non, damay laajte, waaw.
Nit ku ne Nit ku ne ak li ngay liggéeyee. Tey jii yow li ngay liggéeyee, buñ la ci fayul li nga la wax, li nga bëgg ñu fay la ci, doo ko liggéey.
Waaw, dëgg la.
Loolu la rek.
Noonu la demee.
Mais du foo toll ci réew mi quoi.
Mais damay soo ne yeneen maison de production yi mënuñu laa fay.
Waaw.
Xam nga loolu noonu day jur benn équation boo xamante ni si.
Parce que man li ma bëgg liggéeyee, ñoom mënuñ ma fay xaalis boobu noonu.
D'accord.
Maison de produit nag bu ci bëgg fay li ma bëgg liggéeyee, nga ñëw fay ma xaw ma liggéeyal la.
D'accord.
C'est trop simple.
C'est très simple, c'est aussi simple que ça. D'accord. Alors sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Fatel Sow, à part Ngaaka Blindé, gis nañu avant loolu yéen a ngi doon ànd, seen diggante yéen ñaar, nga ñëw si tuuti rek.
Sama gaayan la, sama gaayan la avant tout quoi. Sama gaayan la. Maa ngi moom ay weesu nañ sax ay gaayan quoi. Man du ma bëgg sax di wax si moom quoi. Xam nga ni ma la wax. Maa moom liñ seex xam nañ ko après anyway quoi, yaa ma gën a xam.
Ñu seq xam ngeen ko.
Waaw.
D'accord. Alors lan ngay wax ci li nga xamante ne Sénégal yi depuis boobu ba léegi nag bàyyiwuñ ko mu sedd, mooy que Tunisie bi nga xamante ne dem na fa di def chirurgie esthétique, ñu bëri di yéey di si yàb bi. Avant ñuy wax ci dara, naka nga gisee si chirurgie ba bi nga xamante ne mu ngi koy def?
Li ngay wax nii xawma ci dara.
Ah, man dégg nañ ko de.
Man xawma ci dara quoi.
D'accord.
Barki Serigne Touba, su ma nee xam naa ci dara damay fen.
Xamoo ci dara.
Dara xawma ko ci.
D'accord. Alors léegi suñuy wax yu mel noonu ci moom te yow nga jege ko ba pare xamoo ci dara, maanaam naka la lay def yooyu noonu?
Li ngay wax nii maa ngi koy doog a yëg.
Xanaa ne ko si dëkk bi.
Non, billaay, li ngay wax nii nii. Maa ngi koy soog a yëg. Li ngay expliqué nii yëpp. Fii laa question bi nga laajte nii si laa koy doo xam. Li ngay wax nii comme gars yi dañ koy waxtaane.
Ah, ñu ngi koy wax de. En tout cas moom débat yu bëri ñu ngi ko fay soulever di ci waxtaan.
El la nga koy yëg.
Ngeen leen ci li ngeen nekk si dëkk bi, ngeen ne si internet bi ngeen nekk, dégg ngeen gars yi li ñuy wax.
Waaw, loolu moom à vrai dire man moom ci lu ma la si wax, xam nga mooy lan? Mooy bu fekkee da nga see bëgg xam dara.
Voilà.
Lay seetaan.
Waaw.
Kii mun na la jox numéro am.
Waaw.
Nga woo ko. Mu jàppal la jour interview. Yi ñaar ngeen partagé ko. Xam nga rek ñun mënuñ di wax si ginnaaw nit wala di genre di nekk à la place nit quoi. Ñun moom fi ñu fekk fii, ñoo ngi nii taxaw. Loo ñu laaj ci lu ñun, si lu jëm si ñun wala si Ngaaka, mun nañ la si tontu direct. Mais quant à Fatel ak vie privée am, ñun duñ si melewu quoi.
Alors mais en tant que sénégalais ak en tant que koo xamante ni si soo leen waxee sénégalais yi dégg leen, boo leen déggee ñuy wax affaire chirurgie, maanaam d'une manière générale naka ngeen jàngate phénomène boobu noonu nga xamante ni Sénégal moment bi te ñu bëri ñu ngi naan ñu koy pratiquer?
Ak dëgër bopp, xanaa déggoo kii.
Non, man non, pas question que da ngeen wax ci Fatel, mais d'une manière générale laa leen wax, parce que am ngeen ci seen mot à dire. Voilà, loolu laa.
Waaw, d'une manière générale man li ma ciy wax mooy ku am moyen dem Tunisie dafa sa yaram, demal, parce que xamul tax kenn moomu ko te du sens interdit kenn.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Man su ma sentiree dem Tunisie pour defar sama abdo parce que dama am biir, damay dagg sama billet dem defar ko ñëwaat. Loolu yoon kenn new si, man la engagé. Voilà, ci ñëpp nag.
Ci ñëpp nag.
Waaw.
D'accord. Yow Leuz, noo ko gisee?
Li El Hadj wax rek, ah, nit ku ne sa bëgg-bëgg ak sa xaalis yaa ko moom quoi. Li nga bëgg def bu la ko kenn tere. Defal lu la saaf.
Defal lu la saaf. Alors Ngaaka, moment bi ci lan la nekk?
Bon, mi ngi ci ay album bi, ak yaa ngi gis album, lancé na album bi le 7 décembre incha Allah rabi. Secret 7 volume 2. Iblis mi ngi waaye ñëw, ñëpp gis nañ teaser bi. C'est la première fois nit digal teaser YouTube mu am ñaata vues?
600 000.
Plus de 600 000 vues, ah. C'est la première fois li maa ngi doo gis Sénégal quoi. Yeah, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ñu ngi ñëw quoi.
Ah, gis nañ Mamy Cobra génn na clip ba di ko répondre. Naka ngeen gisee clip boobu?
Bon, ma nga est-ce que wax na leen sax lu loo xamante ne jar na ñoom ñuy tëb di dal quoi. Après ñoom tamit xam naa neexal lañ bëgg ak sénégalais kafoore, mais yaakaaruma ni genre Baba wax na leen loo xamante ne sax jar na ñuy tëb di génne clip wala des genre. Xam naa dañoo bëgg neexal game et que loolu tamit day neexal, wàññi stress. Sénégal dafa bëri ay coono quoi. Xam naa ñoom loolu lañ ci jublu woon rek et que affaire bu nice dama koy seetaan di reetaan bay bëgg a dee.
Waaw, ñooñu moom dañoo neex.
Alors ñooñu dañoo neex, mais dañoo gis ki nga xamante ni moom moo di 10 000 problème, dafa mel ni cla loolu noonu ñu def si ñoom Mame Ndiaye Savon neexu ko, parce que gis nañ ko muy sànni xeer Ngaaka bi leen naan jigéen ñi muy woy, genre affaire yooyu.
Xam naa nag di nga ni ku mën fen laa, mais billaahi gisuma li ngay wax noonu.
Non, yow dafa man daal.
Non, affaire 10 000 problème boobu gisuma ko, Yàlla xam na ko. El Hadj, da nga ko gis?
Billaay gis ñu ko, ñun ñu ngi si sinap bi di ruube rek.
Billaahi, ñun sinap lañ ëpp la ñuy nekk di ruube rek.
Barke Yàlla.
À part ça, waaye ñun genre lijjantiwuñ lu bëri, genre suñu yoon nekkul ci kenn, suñu bopp moo ñu ñor après ak famille bi. Naa quoi, loolu sax gisuma ko. Xam naa di nga damay mais Yàlla xam na ne gisuma ko.
Doy na waar lu ñu wax ne nga ni gisoo ko. Comme si que moom.
Moo am de.
Pas de ce pays.
Non, moo am de, gisuma ko de waaw.
D'accord. Alors comme waxtu bi xoj nañu te moment bi ñu toll, xam naa gisoo leen lu dul seen clip bi ngeen di def nii, nga tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, di leen remercier avant tout, Rasoul ak sa caméraman bi nga àndal. Maa ngi leen di big up, di nuyuwaat Sénégalais yëpp quoi. Waaw, di wax maman je t'aime, sama yaay. I love you.
Maman je t'aime wala xale bi je t'aime?
Non, sama yaay je t'aime, xale bi aussi je t'aime. Waaw, dama ko nopp ba dof.
Da nga ko nopp ba dof.
Kii décembre lay takk jabar.
Waaw.
Décembre waaw, incha Allah.
Loolu ñëw na de.
Ñëw na waaw, c'est bien.
An Ibou sax, Ibou ñu mayal ñu dëkk bi yëngu. Décembre incha Allah rabbi, waaw, may takk jabar de.
D'accord.
Waaw.
Clip bi waaw.
Waaw, benn boy xale bu ndaw la nii. KBC ne moo bëgg yëngal dëkk bi nii rek. Yeah.
Nee na moom daf koy nëbb comme quoi bu dikkee rek def ba.
Waaw, ñu nëbb ko, kooku caat la.
Caat la.
Day namp ba tey moo tax waaw.
D'accord. Alors Leuz, voilà, nga tàggoo mbokki internet yi.
Bon, di leen jox dig daje le 2 décembre.
Incha Allah.
Ci grand combat bi. Parce que waa Akhlou Brick dagg nañ billet dem Kaaw pour préparer foofu. Mais ñun suñu combat Waaw, mais ñun suñu combat soxlawul ñuy génn réew mi.
Uniquement pour combat bi. D'accord.
Parce que ñu ñooy borom réew mi moo tax. Ñu ngi fii si quatre coins yi di ko préparer. Léegi ñoom nag, comme que dem nañ ba extérieur pour préparer ko foofu, lu ñu mën a profité ci kàngam yu nekk foofu noonu pour yokk seen bopp doole, nañ ci profité. Parce que biir ring bi, man mii sax du ma fa nekk. Ñoom ak Ngaaka seulement.
Kan moo fay nekk? Est-ce que dañoo ëpp doole Ngaaka boo tax ñu naaw dem pour ñëwaat? Yéen tamit ngir tax ngeen resté fii rek?
Non, Ngaaka bu bëggoon balaa minuit léegi mu dagg delta bi laal États-Unis wéeru.
Daal di ñëwaat.
Daal di ñëwaat vite fait. Los Angeles miin na ko de. Waaw, looy wax ni?
Dëkk bu miin la.
Laa ilaaha illallah. Maanaam ñun ñu demagul Los Angeles sax, ñun ñoo ko gën a miin Los Angeles. Barke Alxuraanu karim, lu leer laa la wax nag.
Loolu mën a nekkee.
Maanaam day dem ba foofu woo ma ne ma am na ko ma waroon boole ku nekk Los Angeles. Ay cinq personnes, ku nekk di xëccoo kaay ci man, kaay ci man, wala ku nekk bëgg wan sa morom que Ngaaka bu mu ñëwee man maa gën a nekk si moom que yow quoi.
taxaw
Te link yu nekk foofu yëpp samay link rek.
Yow mii nii.
Barki Serigne Touba dëppee ngi ni.
Yow yaa nekk fi daal di lijjanti fee.
Déggoo lu ma la wax, man maay l'homme de l'ombre.
L'homme de l'ombre.
Léegi laa commencé feeñ nii rek, mais maa gën a doy waar KBC.
Ok, d'accord.
Man sax maa yónni booy yu ñëw sa kër nokk la. Te kenn du ko xam man la.
Kon yow nag tu es dangereux ah.
Déggoo lu ma la
Mais nag yaay ne la leen yaa ngi Dakar fi nga xamante ni fu waay wax nag mu génn ñëpp dinañ.
Waaw, damaa ragal loolu. Lan laa sol nii si vêtement.
Waaw,
Gaara lan de ko. Ku ko ragal dina ko def.
Déedéet, ragal du ko.
Xoolal bu baax. Waay.
Ah, doo
Maa ngi gisoo booy si ginnaaw, maa ngi gisoo laxaat yow alaxaat.
Maanaam yow booy bi laxaat rek bu dee tey yow si ruq barki Serigne Touba am na nu muy demee. Li nga yor yëpp da nga koy jox.
Maanaam lan la, daf may agressé wala dara?
Déggoo lu ma la wax.
Non, booy du ñuy agressé.
Maanaam ñoom sama nii la ñuy xaar nii.
Maanaam yow yaay joxe kii daal.
Maay joxe coup d'envoi ñoom man rek la ñuy topp.
Yaay joxe coup
Toppuñ sax waykat bi.
Topp ñu ngaa yow.
Toppuñ sax waykat bi. Barki Alxuraanu karim.
Ayca fidèle internet, gis ngeen tey lii la ñu leen indiloon tey nag, ay boy yu mën a ruube laa leen indi, ñoo xamante ni simple seen dara simple comme ni ngeen ko gisee rek ci affaire yi. Mais nag waxtaan bi neex na, macha Allah, am na tamit li nga xamante ne moom moo di ambiance, te lii rek la ñuy wër. Wax nañ nag ci li nga xamante ne moom moo di clash bi, gis nañ fi nga xamante ni ñoom foofu la ñu féete. Bien sûr que du bett kenn, ndax ki nga xamante ne moom moo di Ngaaka moo nekk seen mentor, mun nañ ko wax. Voilà, may gërëm ñi nga xamante ni ñooñu doon seetaan boobu ba léegi, muy mbokk internet Dakar Plus, di leen wax ngeen wéy di abonné, di commenter, di partager, tamit di bës cloche de notification bi pour que ngeen di mën a jot suñu vidéo à temps. Di gërëm ki nga xamante ni moom moo di sama cadreur muy Ibrahima Farasul mu Serigne Saliou, moo di nekk rek ci micro bi, di leen jox dig daje yeneen i invité ak yeneen i émission incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.